Di la fay bu baax a baax, Pape Cheikh. Ni nga ko waxee, xibaaru digg bëccëg bi ci la ñu fas yéene jublu léegi léegi lay doon. Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës bis ni tey la dëddu woon moom président poète ba Léopold Sédar Senghor. Am na 20 at ci tey fii nag ci Ndakaaru. Ay jege ñaaleem ñu mu bokkaloon Parti socialiste, ña mu daan jëflanteel di ko fàttaliku, dem nañu nag ba ca sëkk yu Bel-Air ngir rek ñaanal ko fa moom président Léopold Sédar Senghor ak njabootam ga fa tëdd. Bokk na ci soxnaam ak doomam ca Joal. Jamono jooje moom ña nga xamante ne ñoo fay yeewoon nag di mbokk yaak jege ñaale ña ngay sàkku rek nag wax dëgg bàmmeel bi nag ñu toxal ko ca Joal, ndax loolee la yàggoon a bëgg moom Léopold Sédar Senghor. Beneen ponk ci biir xibaar yi muy ñetti nappkat ya réeroon diggante Caaroy Géej ak Tubaab Jalaw ba nëgëni nag feeñaguñu. Marine nationale bi nag mi ngi wéy kon di leen wër. Ñu àddu ci syndicat bi ëmb liggéeykat yu pétrole beeg gaz bi nag joxe nañu seenub gis-gis rek kon ci mbirum SAR ak recapitalisation bi ñu doon wax nag muy gën a dooleel kër googu di yëngu ci wàllu pétrole ak gaz. Ñoom nag lañu xamle rek mooy ñoom li nga xamante ni moom la avocat yi far ak Locafrique doon wax jamono ji weesul ci ay bis bi sax laay wax ci Télévision Futurs Médias. Loolee ñoom dañu ko daal di weddi ba mu set wecci, ndax jàpp nañ ni nag penco am na, waaye tamit marché yaama neex boobu ñu doon wax mu toll ci 200 milliards, loolu it weddi nañu ko. Wàllu tàggat yaram, Coupe d'Afrique des Nations 2021 ba nëg ni nag ñu ngay jiixi jaaxa ndax ca Cameroun lañ koy amalee am déet. Xel daal ma ngay wéy di teey, waaye jàppale ni jamono ji may wax ak yéen nag njiital CAF ma nga fa, waaye ñi ngi xaar it njiital FIFA ca Cameroun. Mbokk yi, lii bu noppee daan ci toftal yëglekaay yi ak lu nu xëyee tey. Bu ngeen taaxee la tuuti ñu faram fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Niñ ko waxee woon ci ndoxteel li nag, bis ni tey la dëdd woon moom président poète ba Léopold Sédar Senghor. Am na 20 at ci tey. Ay jegeñaaleem nag ñi mu daan jëflanteel, ñi mu bokkaloon Parti socialiste di wéy nag di ko fàttaliku. Tey bari woon na lool ñu xëyoon ca sëkk yu Belleer ngir ñaanal ko fa moom ak njabootam ga fa tëdd. Leeral yeeg Alhassane Ba, Alioune Diagne.
Nii lañu tàmbalee bëccëg bi nga xamante ni dañ ciy delloo njukkal waaye itam ñaanal njiitu réew ba woon Léopold Sédar Senghor, njabootam, ñi mu bokkandoloon parti politique ak ñi mu doon liggéeyandool teew fii ci sëkk yu Bel-Air niñ koy amalee at wu jot ginnaaw bi mu làkkoo.
At mu jot li ñu def tey dañu bëgg a continuer di ko def toujours, parce que ki tëdd fii moo ko mérité. Lu am Sénégal moom la.
Ñëw fii di fàttaliku suñu kilifa nga xam ne moo sos parti bi muy Léopold Sédar Senghor, lu yéeme la, lu am lu kawe la, ndaxte wulare gannaaw lay féete. Parti socialiste ak Sénégal yëpp dañu amee njukkal Léopold Sédar Senghor.
Sentiment gi benn la, mooy naxar gi ñuy yëg seen xol, waaye itam am fierté bu baax ci moom mi Léopold Sédar Senghor, ndax jàpp nañ ne ay xalaatam ba léegi mu ngi wëy di des fii.
Moom dafa taxawal lépp ba nga xam ne diggante yi rafet na, diggante yi jekk na, diggante yi defar nañ ko ba nga xam ne ñun ñëpp ay doomu nijaay, doomu bàjjen lañu. Te loolu mooy am lu ëpp solo ci sunu réew mi tey. Gis ngeen réew yi nga xam ne dañu jàkkaarloog ñoom ñëpp dañuy xeexoo, xiiroo, ŋaayoo. Ñun nag Yàlla suturaal nañu.
C'est lui qui a créé les institutions, c'est lui qui les a fortifiées, c'est lui. Si nous sommes aujourd'hui indépendants, c'est grâce à cet homme-là. Loolu moo tax dañu bëgg at mu jot ñu ñëw fii.
Moo créé nation bi, bâtir état bi, wàcc fi loo xam ne lii ba léegi suñ ci jaaroon léegi day jëm kanam rek. Duñ ko mën a fàtte mukk, ndaxte jëfam, xalaatam ak yitteem ak itam dayoom dafa sagal Sénégal, sagal Afrique.
Sagal humanité bi yëpp.
20 at ginnaaw bi mu làqoo, moom Léopold Sédar Senghor, muy wëy nag di def actualité ci jamono june lu jëm ci hommage bi nga xamante ni dañ ko koy dellool, moom bindkat ba woon, poète waaye itam homme politique. Bokk na ci ab mees bi nga xamante ni délégation bu Parti socialiste dana ci teew.
Alassane Ba, ci jamono jooju moom ca Joal Fadiouth ga mu fekk baax, moom président Léopold Sédar Senghor, ay jege ñaaleem ña fay yeewoo nag ñu ngay wéy di am yaakaar ci digge yoo xamante ne ba nëga ni furaas, ndax bàmmeelam dañoo doon wax ne nag dañu koy toxal foofee ca Joal, muy moom, soxnaam ba nag ba ci doomam bi nga xamante ni moom ñooy noppalu tey ci sëg yu Bel-Air. Loolee nag la ñu gën a bëgg tey. Abdourahmane Diallo la ñuy fekk ji ca Mbour, mu ànd ci ak Mamadou Guèye.
20 ans après, Joal pleure toujours Léopold Sédar Senghor.
Le sentiment que j'ai, je pense que c'est le sentiment que tout Joalien a aujourd'hui, un sentiment de regret déjà. Parce que c'est une perte pour, je pense, l'humanité, c'est pas seulement Joal. Mais au-delà de cette perte aussi, on aurait bien aimé avoir aujourd'hui Senghor, sa dépouille et toute sa famille ici à Joal.
La terre natale du premier président de la République du Sénégal espérait que ce 20e anniversaire du décès allait être une occasion pour le retour des restes de Senghor et sa famille enterrés à Bel-Air.
Je me dis quand même qu'on n'a pas rendu quand même Senghor ce service-là d'accomplir ses volontés, ses derniers vœux, c'est d'être enterré à Joal. C'est vrai, c'est difficile à vivre.
Ma ngoog rek, muy waa Joal, ñuy jégglu nag ci loolee nga xamante ne nasaraan la du ñàkk. Kon di ngeen ko am ci suñu xibaar yi ñu dëkkmal. Ñu wax ci nappkat yi nga xamante ne nii ñoom nag ñu réeroon ci géej gi diggante Caaroy géej la jàpp Tubaab Jàllaaw, ba nëgë ni nag gisaguñu leen. Marine nationale nag mi ngi def liggéeyam boobu ba tey ngir mën leen a rek teg gët. Ñu teewlu ci Cheikh Mbang, moom moo jiite collectif local bu pêche artisanale ca yéen. Ñu teewlu ko ak ay kàddu yoo xamante ne nii dénk na ko Chérif Dia.
Waaw, dañ amoon benn gaal boo xam ne dafa jóge woon fii Tubaab Jalaaw, campagne woon Yaraax. Donc mu tombé woon ànd le mercredi. Gaal bi nag gaalu pêche jour la, dafa doon napp teer si 24 heures yi. Donc Yàlla dogal na bi mu tombé jeudi ba léegi teerul. Donc boobu léegi nag ñu ngi si recherche yi. Gaal bi nag amoon na à bord trois personnes. Waaw, capitaine bi mooy tudd Ousmane Soumbane, moo nekkoon si gaal gi, ak Ibrahima Gaye ak Karim Soumbane. Ñoom ñett ñooy nekkoon à bord. Donc depuis mercredi ba léegi daal ñu ngi si recherche yi. Alerte nañ autorité yi ba ñu wax ñu sax marine génn na, mais ba léegi daal Yàlla dogal na gisaguñu, mais ñu ngi continuer recherche yi quand même.
Niñ ko waxee woon ci ponk yi ak Fantasiro gi ci actionnaire yi bokk SAR, ñu gis tey ni syndicat bi ëmb liggéeykat yi ci wàllu pétrole bi ak gaz, ñoom ñooy wax nag seen xalaat rek ci recapitalisation boobu ñuy wax, muy dooleel kër gi nag di SAR. Ñi ngi doon wax ni ñàkk penco dafa am. Liggéeykat yi di syndicat bi tey weddi na ko. Waaye it lu soxal marché bi yaama ñeex boobu ñuy wax te mu toll ci 200 milliards ci suñu koppar, syndicat bi weddi na ko. Locafrique mi nga xamante ne moo waral coow li, avocat mi yéen a ngi leen doon dégg ci ay bis yi weesu ci Télévision Futurs Médias. Ñoom ñi ngi xam le ne Locafrique di kër googu sax nag dafa yore koppar SAR lu toll ci 20 milliards ak benn. Cheikh Diop, ñu teewlu ko tey, moo nekkoon ganuk Infos Matin.
Du gré à gré, parce que marché wu SAR yi, ñi seq conseil d'administration bi, ñoom la ñuy séddale marché yi ci biir conseil bi. Kenn ku nekk xam nga at mi ñaata nga war a fournir SAR ci cargo pour mu fonctionner correctement. Ku nekk xam nga ko. Tey jii 200 milliards yooyu ñuy wax, arrêt bi, arrêt métal bi moo ko indi, parce que arrêt métal bi dafa gudd, avril lay jeex. Diir boobu il faut que Sénégal am pétrole, parce que su dul loolu musiba am. Kon mënuñu fi nekk di jël ay procédures yu nga xam ne dafay durer ay 4 mois, 5 mois. La ñu waxoon ci biir conseil bi la ñuy wax, te bañ ko waxee gis nañu ne effectivement ci membre conseil bi am na ñaar ñu nga xam ne d'accord nañ pour jël ko. Locafrique d'accord na pour jël ko, waaye condition yi mu proposé la direction bi mënul accepter ndax attanu ko. Bi bañ ca jógee, Petrosen accepté na jël 200 milliards yooyu Fournir réew mi, fournir SAR, SAR jaay ba jeexal, 3 mois après bu jaayee ba jeexal soog a fay. Terrain bi, wax naa sànq ne buñ ko hypothéqué woon, ñun liggéeykat yi kenn du ñu jëkk a génn, ñooy génn, parce que terrain boobu ñuy wax nekkul Plateau, nekkul Sébikotane. Terrain bi mooy fi raffinerie bi nekk, ñu def fa installation yi ba pare prévoir fa extension SAR pour que mu mën a accueillir le brut sénégalais. Terrain boobu, kat mooy nangu ñu koy hypothéquer? Ak ban banque mooy nangu ñu lay hypothéquer terrain boobu, di la laaj xaalis bu bëri ci terrain bu nga xam ne raffinerie bi ci la nekk? Donc terrain boobu, wax dëgg Yàlla, ñun jàpp nañ ne loolu du solution te duñ ko nangu.
Ñu wax ci njaayum gerte mi ci Sénégal, njaay moo xamante ne nag nee ñu ni mu tàmbalee daal yéex na lool, mi ngi teppi teppi. Waaye leneen li ñu nemmeeku mooy opérateur yi sax nag dañu leen gisul gis gi tax ñuy wax, ñii di chinois it naka noonu. Mu mel ni daal yëguñu leen bu baax ci campagne bi jëm ci njaayum gerte bi. Paysans yi di baykat yi ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Kàddu yooyu nag yeggee nañu ko Thierno Bocoum, moom jiital mouvement Agir mi amal ab nemmeeku jamono ji ci réewum Sénégal. Kolda ci la yëkkatee ay kàddu. Thierno Bocoum, ñu teewlu ko ak Abdoulaye Diallo.
Alerte bu njëkk boo xam ne bëgg nañ ko def mooy béykat yi dundoon nañ fi en 2018 situation bi nga xamante ne lépp loo xamante ne bay nañ ko pour ñu jaayoon ko, problème bu rëy la. Ba président de la République taxaw ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ba tudd chinois yi sax ak turki yeeg yooyu, nañu ñëw jënd ci gerte gi. Boobu bañ koy def, ñooñu lu ñu waroon jënd ñoom wala lu ñu waroon def, def nañ ko. Loolu li ñuy wax gouverner c'est prévoir nag. Loolu ñàkk prévention boobu, ñàkk saytu xool luy war a xew seen kanam moo indi woon situation boobu. Tey jii nag ñu ngi alerter pour wax leen nañu am taxawaay, parce que suñu moytuwul, même situation boobu ñu dundoon dinañ ko dundaat. Li ko waral mooy soo demee ci baykat yi, surtout lu jëm ci gerte gi, gis nañ ne gerte yi ñu ngi koy stocké seeni kër. Njaay mi nu mu waroon demee demeewul noonu. Opérateur économique yi gisuñu leen daanaka, en tout cas nu ñuy ñëwee bëriwul. Chinois yi gis ngeen ne ñëwatuñu ndax surtaxe yu am. Tey béykat yooyu ñu ngi jël seeni gerte di ko bazarder, parce que nag war nañoo jënd ceeb bu ñu lekk, war nañoo jënd diwlin. Xam ngeen ne lépp loolu yokku na. War nañu faju ji, war nañoo régler seeni problème. Donc jaay boobu ñu koy jaay arrangé wu leen, boole si ñu koy jënd, prix bu ñu koy jënd si ñoom wute na ak prix bu état fixé, muy 250 francs. Ñoom dañuy wàññi prix yi, dem nañu sax ba am na fu ñu dem foo xam ne ba 200 francs dañ koy jëndee. Loolu baaxul si baykat bi. Donc ñuy wax état na fexe nañu respecter prix boo xamante ne fixé nañ ko. Ñu ngi wax état aussi na fexe ba baykat yi, coono bu ñu am si liggéey bu ñu liggéey boobu ba léegi, seen produit agricole ñu mën ko jaay.
Bu weesoo jaay ko, ñoom baykat yooyu nag coono bi ñuy amit mooy léeg-léeg ñu bay ba noppi mu des ci seeni loxo, bu nu ko bëggee denc ci ay chambre froide mbaa bokk leneen loo xamante ni jëm na ci li askan wi di yittewoo, moo xam wàllum jën la ak lum ca mën a doon. Marché bi ñu fas yéene ubbi ci Diamniadio, bis bu sottee nag mënees naa wax ni jafe-jafe yu bari nag dana mën a dakk. Marché boobu sax ñu ne lañ fa mën a denc ci marchandise daanaka xayma nañu ko ci 10,000 ci tonne. Lu ko jiitu nag amal nañu benn bëccëg boo xamante ne dañu ubbi buntu ya ngir gën a xamaleek askan wi lii di jaba ju mag boobee, ci teewaay jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi, Abdourahmane Diallo.
Oniva di oto bi nga xam ne moo war a wuutu ci kaw tali bi sept places yi nag, léegi nag weesu na fu ñu koy xalaatee, jëmmal ko dëgg la ñu bëgg fi mu toll nii. Ngir nag loolu daal di antu, ñi nga xam ne ñoo defar oto boobu fas yéene wékku ci étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci Institut supérieur d'enseignement professionnel bu Diamniadio.
Ma ngoog, du loolee la ñu doon sàkku. Ñu jàll kon ci leneen, muy soxna yi nga xamante ne nii nag dañu seetlu ni daal nañu leen war a nag dooleele lool ci woteek gox goxaan yi ñu dëgmal dafa des. Kon mu mel ni limuk ñañu war a jiital néew na ci li ñu soxla. Kon soxna yi nañu gën a wane seen bopp, nañu gën a fullaal seen bopp te xam ni tey jii fu góor ñi taxaw ci wàllu fi ñuy nasee ak di noccee itam, ñu xam ne nag am nañ ci place. Association di mbootaay bi duppee seen bopp Action développement bu Sénégal, ñoom ñoo bëgg a gën a dooleel xeex boobu. Ca diwaanu Kaolack lañu ko fësalee ci benn forum bu ñu fa amaloon. Pape Mbaye Diawo, Faly Gueye.
Fekkee ne parité am na ci réew mi, taxul ba jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk maire daal di yokku. Buñ sukkandikoo ci coordonnatrice régionale programme loi ak leadership, ni nga xamante ni noonu lañ defee investiture yi ci élection locale yi ñu jëm, li mu jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekkan maire 2014 dana wàññeeku.
Donte parité bi liñ ci bëgg bëgg dëgg-dëgg amaguñ ko, mais ñun dañuy viser fu gën a sori. Pourquoi pas jigéen ñi ëpp góor ñi ci parti politique yi? Ñu ngi amoon 15 maire ci 557 maire. Ñu am ñaari présidente de conseil départemental ci 45 président de conseil départemental, mu néew lool.
Fexe ba jigéen ñu bëri doon maire mbala président conseil départemental, loolu doon bëgg-bëgg organisation jigéen ñu bëri. Présidente de l' association Action Développement du Sénégal di woo jigéen ñi ñu gën a wéyal xeex bi.
Jigéen ñi foofu war nañu si wane rek déjà seen bopp. Bu fekkee ne ñett la, nañu xeex ba jël ñaar ya, bàyyi góor ñi ñu jël benn, ndaxte mën nañu ko si njàng, si teewaay ak aussi si xam lañ fay liggéey si biir conseil yooyu. Ndax loolu rek mooy tax li nga xam ne moom lañ doon séntu si parité bi, maanaam nekkal fa jigéen ñi, nekkal fa xale yu ndaw yi, ñu mën fa nekk ni mu gën a rafetee.
Fi mu ne nii nag, investiture yi locales yi daal di nañ koy def ba mu jeex. Jigéen ñi nag ñu ngi jublu ci investiture yi nga xamante ni war nañ koo amal ci législative yi, ba tax ñoom ñu ngi commencé artu nguur gi.
Ñu yegg ba Gandon nekk ca diwaanu Ndar, tabaxu benn collège foofe ngir nag 10 dëkk jur na fa coow lool. Ci 10 dëkk yooyu kon juróom-ñeent yi ñoom dañu lànk ni kon CEM boobu duñu ko tabax fa ñu naan Touba genn, ndax dañu jàpp ni bis bu ñu ko defee nag dina doon ñàkku kaaraange ci ndongo ya. Ousseynou Diop, Habib Seck.
10 village yu ne ci commune bu Gandon dañ fa war a tabax benn CEM boo xamante ni ñoom ñoo ko bokk. Waaye tabax bërëbu jàngukaay bu nu mel indi na coow lu rëy, ba tax sax ay jàppante am ci askan wa. Dëkk bi di Touba Guène la ñu bëgg tabax école ba, nee nañu du ca dal.
Xale yi nga xamante ne ñoo ngi fay dem, parce que boo xëyee am na village bu gën a sore fi ngeen jóge. Boo xëyee bëgg a dem ci école bi, fajar ngay xëy, lu ne mën na la dal ci yoon bi. Donc nga dem ci école bi jàng, ñun la fa nga yendu. Te Touba koo gis xool dëkk bu ndaw la, mënul dalal ñëpp. Tey bu ñu ko defee fii, arrangé na dëkk yëpp. Kër Baara mën na dalal ay élèves yu jóge raw Santhiou Rahmane, Njageen, ñoo ñëpp mën nañ dalal ay élèves. Ku xëy daa mën a jàng si, bu wàcc jotee nga ñibbi sa kër.
Jigéen ñi nekk ci dëkk bi di Panké Sarr, ñoom i daal di àddu ca mbir ma. Nee nañu dëkk ba ñu bëgg a tabax école ba, ñoom duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg, ndaxte seen doom yi duñu nekk ci sécurité.
Ndax tunda wi yëpp fii la ñu d'accord, dëkk yëpp fii, tund Panké ñëpp fii la ñu d'accord. Benn dëkk dong moo fi d'accord. Fee ñu koy tabaxee nag, buñ ko fa tabaxee, ñun suñuy doom duñu fa dem, suñu doom duñu fa dem tey, duñu fa dem ëllëg.
Ñoom nag daan nañu may benn ultimatum kilifa yi fii ak talaata, ñu ne bu sottiwul daañu génnaat ci mbedd mi.
Lépp macha Allah, gis ngeen, ñun duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Fii la ñu bëgg. Ku artuwul daa àtte. Ñoo ngi leen di may feek talaata. Bu fekkente ni bii gisuñu benn réaction, dinañu dem ba fa école ba nekk.
Ñu doonoon mbooloo mu takku lool génn wane seeni naqar. CEM bi ñu bëgg a tabax ci Touba Guène bile, nee nañu nag loolee du ca dal. Tax sax ñuy ñaan kilifa yi ñu àddu ci balay yeneen i jafe-jafe di ci am.
Gannaaw mutuelle de santé yi doon jooytu ca diwaanu Thiès ndax yi jafe-jafe, tey yeneen ya nekk ca Tambacounda ñoo leen feelu ca loolee, ndax neenu couverture maladie universelle dañu leen yoral koppar ca diwaanu Tamba toll na ci 100 million. Loole yëpp nag xam ngeen ne muy am njeexital ci wàllu faju gi, surtout que bu ñu ko waree jagleel ñi nga xamante ne seeni yoxo jotul seen ginnaaw. Ñu teewlu Mamadou Ba, moom moo jiite Union régionale mutuelle de santé ca diwaanu Tambacounda, ak Moussa Omar Gueye.
Jafe-jafe yi ñuy dund mooy lan? Mooy nekk tey boo xoolee région Tamba, 1 milliard, 1 milliard ak téeméer et quelques millions yoo xamante ne nguuru Sénégal mu ñu ko yoreel. Lim ñu yoreel nag, loolu noonu mooy wane ne que tey boo demee département de Bakel, 294 millions ak lu teg, nga dem Goudiry 288 millions, Koumpentoum 176 millions, Tamba 350 millions. Ñu yoreel la bor 2018 ba tey. Yàlla def na ba tey aussi suñu mutuelle yi taxawuñu. Ñun ak relation yu ñu am ak personne bonne volonté yi, ñoom ñëpp ñu jàpp si. Mais am na fooy toll, boru milliard nga yoreel ko ay nit, te nit ñooñu aussi yoreel bor lu mel ni hôpital, yoreel bor pharmacien yi, loolu lu métti la, lu jafe la. Looloo taxoon tey ñu ñëwoon seet si gouverneur de région, jox ko mémorandum pour ne ko moom aussi nañu si jàppale pour que agence couverture maladie universelle dimbale ñu pour fay bor yi ou éponger bor yi. Ñu ngi ko daan jéem, mais seetlu nañu ne que waxtu yi amatul. Képp ku amoon bourse familiale Nga yor carnet état, jëlatuñ la en charge. Ñooñu noonu bu ñu fayee ko seen bourse yi la ñuy ñëw dugaat si mutuelle yi fay 700 bi nga xamante ne citoyen sénégalais bu nekk ku membre UEMOA CEDEAO bu nekk boo bëggee dugg si mutuelle bi boo indee 700 ñu jël la en charge.
Ñu wax ci tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations 2021, ndax dafay am ca Cameroun. Xamaguñu, coow la bari na jamono ji ñuy wax ak yéen nag. Njiital CAF ma nga fa, ñi ngi xaar foofu tamit ca Yaoundé njiital FIFA Mamadou Ndiaye.
Coupe d'Afrique des Nations, organisation bi ba tey mi ngi indi teeyum xel, donte démb ab réunion bu comité exécutif doon def béral nañu ne Coupe d'Afrique bi dina am ci date biñ ko jàpp fële ca Cameroun. Terewul teeyum xel baa ngi gën di fés, ndaxte ñenn ñi ñi ngi njort lobby yu nekk ci ginnaaw, ndax CAF dina am dooley jàkkaarloog ñooñu ba amal li nga xamante ni mooy compétition bi, ndaxte ñenn ñi béral nañ ñi Coupe d'Afrique bi dañ ko waroon a yóbbu fële ca Qatar. Qatar googu nga xamante ni moo organisé Coupe arabe, ndaxte ñoom dañuy waajal lii di Coupe du monde bi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp ci at mi ñu jëm. Liñ ci mën a jàpp rek moo di 3 semaine rek moo des ñu tàmbali li nga xamante ni mooy Coupe d'Afrique des Nations bi, waaye ba tey dara leeragul, te fi mu toll nii lu ne mën na cee am.
Dara leeragul, Mamadou Ndiaye, moo waral nag njiital CAF mi ma wax léegi ni mi ngi fa, muy Patrice Motsepe, moom ak ka ñu fay xaar muy njiital FIFA Patrice Motsepe moomu la ñuy teewlu ay kàddoom.
Am naa ci yëg-yëg bu am solo, du rek sax man, yëg-yëg boo xam ne pour Afrique bi yëpp la. Am naa confiance it tamit ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni fas yéene nañ ko amale fii ci Cameroun te dina am succès. Gannaaw ndaje bi nga xamante ni bu tey la ak bu suba, buñ ci génnee dinañ jàkkaarloo ak yéen, waxtaan ak yéen, wax leen lan lañ ci wundu ak lan la ñu tënk. Mais li gën a am solo daal mooy am naa confiance bu baax que ni Coupe d'Afrique bi dinañ ko organiser fii ci Cameroun.
Dañu des ba tey ci wàllug tàggat yaram, wax nag ci ñeenteelu journée bu Ligue 1 bi. Jàmbaar ak Dakar Sacré-Cœur dañoo tembo, ndam demul ndam dikkul, ku ci ne dugalul dara. Bruno Rohar mi nga xamante ni moom mooy tàggat waa Jàmbaar, moom nag xelam dal na ci wàllu wooyu, waaye nag am na loo xamante ne naqari na ko tuuti rek, muy ay joueur am nag nañu waroon xarañee dafa des lool. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Amadou Ba. Ngook kon du ñàkk xëy na ñu am ko ci xibaar yi ñu dëgmal. Ñu daal di tëjee xibaaru tàggat yaram yi ak wàllug lamb. Tapha Tine mi nga xamante ne moo doon jàkkaarloo ak Boy Niang, gis ngeen nag na yëf ya mujj rek kon sotte, ndax kii di Tapha Tine moo mujj am ndam ci kaw Boy Niang, waaye nag du lu mu ko duma ba daan ko la, xanaa rek ay avertissement yoo xamante ni moom Boy Niang da ko mujjoon a am, muy juróomi avertissement. Marcel Marouna.
Ndamu Tapha Tine ci ay point la ko amee. Amateuru lamb yi nag bëggoon bëre bi demee neneen, waaye naroon na jafe ba ñu gisee Boy Niang 2 ni mu bëree combat bi yëpp ci round bu ne. Ki bokk ci écurie de Gaulle génn na arène bi lu bëri yoon. Mujj bi juróomi avertissement lañ ko daal di teg, mu di nag défaite ci digganteem ak Tapha Tine. Boy Niang 2 mi nga xamante ne bii mooy ñaareeli défaitam bu tegloo, dafay daal di jeexalee combat bi ak benn fracture ca loxo càmmoñ, mu di lu metti pour mbër boobu buy nar a def lépp ngir fàtte défaite gi mu am. Doomu reefaan gi nag moom bi mooy ñaareelu victoire bi mu tegle après bu mu jot a am digganteem ak Guy gi atum 2015.
Ma ngoog kon yegsi nañu ci yëglekaay yi ak la ñu xëyee tey jii, dañu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njuuj njaaj yi am ci waxi passeport diplomatique yi, L'Observateur ma nga ñu coy leeralal lu bari. Ubbil yéenekaay bi ca page huitam, fa ngeen di fekk li feeñal yëf yi. Ma nga ñuy xamal ne dafa am genn kilifa gu nekk ca porum Dakar moo bindoon njiit réew mi ab leetar doon sàkku passeport diplomatique, ñu nangul ko ko. Ñi doon trafiqué passeport diplomatique yi jël leetar bu présidence bi muy waxee ne nañu may waaj ab passeport diplomatique, scanner leetar ba dolli ci ñaari tur yu ca bokkul, ñu yegg yi fi waa présidence. Ca la aide de camp bu président de la République di général Sélé Ndiaye sisiré alkaati yu digg yi ngir ñu lijjantil ko ba xam ñan ñoo nekk ci ginnaaw tappale.
Pale yi waa division investigation criminelle nekk ci di enquête ba jàpp ca benn waay bu ñu naan Limaamu Lay Sekk, newoon bitim réew te ñibbisi bu yàggul. Moom moomee moo leen wax ne ku ñu naan Amadou Kébé moo ko jaay passeport diplomatique bi. Amadou Kébé nag, L'Observateur nee nañu gaañi gisaguñ ko ndax dafa daw. Juróom benn nit yi ñuy tudd ci coow li ba jàpp leen mu di Limaamu Lay Sekk, Ousseynou Ba, Assane Ndione, Badara Samb, Ali Ndaw ak Cheikh Samb, tey jii ci la ñu war a jàkkaarloo ak procureur bi ginnaaw ay retour de parquet yu bari yu ñu am. Source ñu coowal passeport diplomatique yeeg njublang yi ci am te ñu dénk enquête ba waa DIC, gendarmerie dugg na ci, ndax gendarme bii di accident chef Amadou Lamine Ba, ñu gën koo xam ci Ousseynou Ba, bi ko waa DIC tëyee, gendarme yi ñoo dem jëli ko, yóbbu ko mu fanaani section recherche ca ñoom. Jëf joojee gendarme yi def, yéenekaay bi di Source A ne nañu bari na ay laaj yu ci sampe. Libération nañu bari na it ay mbóot yu suleeku ci enquête ba, ndax Badara Samb dib agent ci affaires étrangères wax na enquêteurs yi ne footballkat bii di Kara Mbodj defal nañu ko ab passeport diplomatique, 3 millions ak genn wàlla la ñu fay. Fabien Filio moom it joxe woon na 3 millions ngir ñu defaral ko passeport diplomatique, waaye dañu ko tëgg wëndeel, maanaam dañu ko encaissé ba noppi te joxuñu ko passeport diplomatique. Am na it seen nas ndaw suñu naan Marietou Ba, dañu doon wax naan mooy jabari directeur général bu Dubai Ports World, te du ci lenn. Moom 4 millions la jox Ali Ndaw, Ali génneel ko passeport diplomatique ci 24 heures. Trafic di njuuj njaaj ak tappale yi am ci passeport diplomatique yi, enquête dina kaay nee nañu tax na ba fii ci réew mi bari na ñuy bànneexu ci passeport diplomatique yi te yeeyowuñu ko. Mu tegal ñu ci ne ci diggante Assemblée nationale, présidence de la République ak ministère affaires étrangères fa la jur jàng ja fare, ne ñaari heure bu ñu déggee ci réew mi coowal trafic passeport diplomatique rek, benn ci ñetti barab yooyee la ñu koy déggee. Régime bu fi mas a jaar ak pexe yooyu mën di teg du tax yëf yi faju. Kàdduy Théodore Monteil ci xët mu njëkk enquête dina kay mu fay leeral ne amul benn loi ci Sénégal buy wax ne jabari député yi wala jëkkëri député yi dañ leen a war a jox ay passeport diplomatique. Ñu des ba léegi ci waxi passeport, waaye gi la yoon ci passeport ordinaire yi. Les Échos mi ngi ñuy xibaar ci xët mu njëkk ne ndaw si moom Sweet Beauty di salon ba Adji Sarr doon dampe Ousmane Sonko, di Ndeye Khady Ndiaye, yoon di justice delloo na ko passeport am ba mu tëye woon. Yéenekaay bi teg ci di laaj Ousmane Sonko mi ñu tëye moom it ab passeport am fu muy mujj, ndax 2 weer a ngi muy séntu tontul juge d'instruction ci li mu sàkku ñu dindi contrôle judiciaire gi ñu ko def. Ñu def demi tour dem ci journal Tribune mi xëy ci napp gi ak ci nappkat yi. Ubbil yéenekaay bi, kuréel gi jaboote ñi yëngu ci wàllu napp ci réew mi ak li mu lamboo di CAPS, Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal, ñoo ngi tubayul ministre des pêches Alioune Ndoye ak di ko défendre ba géej gi des walaat. Ñi bokk ci CAPS te fare ca Mbuur ñoo doon daje keroog ba leeral fa ne ñoom ànduñu ak ñi naan nañu jële Alioune Ndoye ci bopp ministère des pêches. Seen coordonnateur di Jabel Maguerer ne ñiy wax ñépp li ñuy wax yépp dara amu ci, tuumay kese la. Ay ONG ñoo nekk bitim réew di financer ay organisation yu nekk ci réew mi ngir ñu jaxase napp gi, jaxaseet xelu nit ñi. Jabel ak ñi mu àndal xamle ca ndaje mi ñu doon installé cellule CAPS ca Ngaparou ne ñi naan dañoo jox Chinois yi ay licence de pêche ñoo ngi wax lu amul. Li am ci xët mu njëkk journal Le Quotidien mooy train express régional bi. Journal bi dañu xamal ne saxaar gi mu di TER ma ngay waaj a déqi. Altine bii di ñëw, yemook 27 ci weeru décembre, ca la ñu ko war a inauguré. TER bi war naa def ay rotation 10 minutes yu nekk. Ticket bi mi ngi tàmbali ci 100 dërëm ba 300. 260, journal bi ne nañu moom la ñu koy booleel ngir ñuy saytu sécurité bi ci biir TER bi. Tribune nañu yàqum xaalis fa mu yam fa la TER bi taxaw, ndax bu weesoo lu jege 800 milliards yi ñu ne moom la ñu ci dépensé ngir 35 kilomètres côte, nee nañu it ci cérémonie inauguration bi war nañu def 1 milliard ci xew wi.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi it sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen ñaanal kendaluk jàmm te di ko sàkku ci yéen. Bàyyi leen rek ngeen wéy ak Pape Cheikh, mi ngi noonu kon ci beneen plateau bi ci Midi Plus. Pape Cheikh, maa ngi lay jaajëfal, bàyyi la nga wéyal.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax Fatou Kiné, yaayu Cheikh Tidiane, ci jotaayu xibaar bu diggu bëccëg bi. Dig daje gi ak rédaction bu Télévision Futurs Médias ca kanam lay doon ci soir d'info. Waaye ñu fàttaliwaat leen ni mën ngeen wéy di am ay xibaar yu wér te wóor ci suñu site internet di www.igfm.sn.